Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn, dale ko ci Sëriñ Abdou Latif mbokki ci mujj ci mbooloo mi. Xam ngeen ne ni ñuy jàngee tasawud sixaar bi, noonu la ñuy jàngee kan moo di Imam Malik mi nga xam ne moom moo jiite al masabul maliki yi. Tey nag ñoo ngi dem ci Imam Malik, maanaam aw jàngam, ni fi mu jaar ba jàng ak ñi ko jàngal. Wax nañu ab juddoom, askanam, fay maamam cosaanoo ci Yaman ak lépp ba mu des. Léegi ñu war a dugg nag ci bi mu dalee, bi mu jotee jàng te baayam ak ndeyam di ko jàngaloo, moom ak Nadar mi nga xam ne moo di rakkam wala magam. Imam Malik Ibnu Anas ci ndawam gu gën a ndawee ci la mokkal alquran, tari ko. Imam Malik Ibnu Anas ba loola jàllee, mu daal di wëlbatiku nag dem ci mokkal hadis ak jàngu ko. Imam Malik doon na wër ci kuréeli jàngukaayu xam-xam yi ak kuréel yi nga xam ne boroom xam-xam yi daanañ fa toog ci Madina ak ci yeneen dëkk yi di fa jàngale xam-xamu hadis. Muy jële ci ñoom xam-xam. Li ko may sens nag mooy taabiina yi nga xam ne ñoo di tànnee fi taabiina yépp, Imam Malik daje na ak ñoom. Taabiina nag soo ko xamul mooy fi yonent bi jógee, ñim fi bàyyi woon te fekkoon te nekkoon fekk ñoom, ñooñu ñoo di ay saxaabaam. Ñooñu itam ñañu jur te ba ñuy juddu fekk yonent bi génn na àddina, fekkuñu fi yonent bi, ñooñu ñoo tudd taabiina. Taabiina yooyu nag Imam Malik fekk na fi tànne seeni tànneef. Taabiina yi nga xam ne boroom xam-xami addis lañu woon ak taabiina yi nga xam ne boroom xam-xami fiq lañu woon, fekk na leen fi, jaxasoo na ak ñoom, jànge na ci ñoom. Bokk na ci sëriñam yi nga xam ne ñoo ko jàngal ñi ci gën a siiw ku ñuy wax Naafi mawla Ibnu Omar. Ndax Ibnu Omar dafa amoon mawla am bu tudd Naafi, mu jàngal ko. Jële na ci xam-xam, jàng ci ku ñuy wax moom Malik, jàng na ci ku ñuy wax Ibnu Shihab Az-Zahri ci magi taabiina yi. Jàng na it ci ku ñuy wax Rabiatu Ra'yi. Jàng na it ci ku ñuy wax Abi Zinad al-Madani. Jàng na it ci ku ñuy wax Muhammad Ibnul Munkadir. Loolu dañ ko ubbi rek pour ngeen xam ne Imam Malik am nay jaar-jaar ci sàkku xam-xam bi, waaye nag sëriñ yi ko jàngal yépp mat na 900 sëriñ yi ko jàngal. Maanaam jàng na ci taabiina yi lu tolloo ak 900 boroom xam-xam. Soo demee ci muqaddamatu Sarxaawi alal Muwatta yi, da nga ca fekk sëriñam yooyu yëpp ñu wax ko fa.
Kon dañuy jàll ci fi mu toll woon ab dayoom ci xam-xam. Imam Malik Ibnu Anas dafa nekkoon di aw lay ci xam-xam, maanaam foo ne Malik ko wax rek ñu ne loolu lu sax la. Fiq ak hadis rek aw lay la ci woon. Imam Malik Ibnu Anas bind na ci loxol boppam 100,000 hadis, bind na ko ci loxol boppam. Imam Malik Ibnu Anas bi muy toog doon cheikh buy jàngale booba 17 at dong la am. Ngeen seetlu ko, wu mokkal na fi alxuraan, bind na fi 100,000 hadis, jàng na fi ci 900 sëriñ. Moom imam Malik Ibnu Anas bi muy toog di jàngale booba 17 at moom la am. Waaye nag da daan jàngale, waaye daawul def fatwa, daawul ubbee, daawunu ko laaj ci ay ate muy tontu. Waaye nag bi mu demee ba 70 boroom xam-xami imaami hadis seereel ko ne ko yow am nga shahada, léegi man nga toog ñu di la laaj ngay tontu. Booba nag la imam Malik doora def na kuréelam boo xam ne dañ koy laaj muy tontu, mu nekk seenab delluwaay. Imam Malik Ibnu Anas jataayu toogaayu jàngale ba mu yore woon moo di jataayu toogaayu jàngale bi gën a rëy te jamonoom. Imam Malik Ibnu Anas nit ñi dañu daan dalafi ci buntu këram ngir sàkku ci xam-xam ci moom. Ni nga xam ne noonu la nit àddina yi di dalafee ci buntu kër buur yi ngir sàkku àddina, noonu la nit diine yi doon dalafee ci buntu kër imam Malik ngir sàkku xam-xam. Ku ñuy wax Ibnu Hurmus te ci sëriñi imam Malik yi ko jàngal la bokk, wax na ne Malikun a'lamu nnaasi. Sëriñam boobu seereel na ko ne Malik moo raw ci boroom xam-xam yi. Imaamul Awsaa'i moom itam wax na ne Malikun aalimul ulamaa'i wa a'lamu ahlil madinati wa muftil haramayni. Imam Awsaa'i nee na imam Malik mooy boroom xam-xamub boroom xam-xam yi, maanaam boroom xam-xam yi bu ñu dee sàkku ci xam-xam ca moom la ñuy dem. Imam Awsaa'i nee na imam Malik moo rawoon ci boroom xam-xami Madina. Imam Malik moo daan ubbee ci Makka itam ak Madina, lu ñuy laaj ci diine imam Malik lañ koy yóbbul. Imam Shafii mi nga xam ne moo jiite mazhabu Shafii ya nee na Malikun ustaazi wa anhu aqastul ilma wa Malikun muallimi wa ma ahadun amanu alayya min Malikin Wa ja'altu hujjatan bayni aw hujjatan bayni wa bayna Allah. Imam Shafii nee na Malik de man mooy sama ustaas, ci Malik laa jànge xam-xam, Malik ay sama sëriñ. Ni ma wóoloo Malik wóoloowuma ko kenn ci àddina. Malik laa def sama lay sama diggante ak sama boroom. Kon Imam Shafii nee na Malik ay wasilaam, wasila ci gone yi bañ a dégg, mu ne Malik ay wasilaam, waaye nag yellante woon képp ku ñuy jàppe wasila nga mel ni Malik ci xam-xam ak ragal Yàlla, nga bañ koo doon rek ci giñoog meen aku sant ak col aku melo. Te wasila yi léegi nag ci giñoog meen aku sant aku melo lañ koy doon, waaye nag desu ko topp ci xam-xam. Shafii nag dafa wax ne Malik ay sama sëriñ, Malik ma jàngal, ci Malik laa jëlee xam-xam, gisuma ci àddina koo xam ne doy na ma ni ma Malik doyee. Malik moom laa doxale sama diggante ak sa boroom, muy sama lay. Loolu de Imam Shafii wax na ko. Kon doxale diggante nit ak Yàlla keneen mu di wasila amoon na ca jamono jooja, waaye yellante woon képp kuy amab taalibe bu lay def wasila, taalibe ba mel ni Shafii, waaye yellante woon ku ñuy def ab sëriñ itam nga mel ni Malik ak a jafe. Imam Ahmad Ibnu Anba, Imam Ahmad nee na Malikun sayyidun min saadaati ahlil ilm wa huwa imaamul hadisi wal fiqhi. Imam Ahmad nee na Malik day ab sang la ci sangi boroom xam-xam yi. Malik ilimaan la ci njàngum hadis. Loolu Imam Ahmad wax na ko ne Malik ilimaan la ci njàngum hadis ak fiqh. Loolu may wax yépp nag soo ko bëggee gis dangay dem ci muqaddamatu Sarqaani ba mu def ci Muwatta. Kon imam Malik daraja ji mu am ci xam-xam du luy nëbbutu ci nit ñi. Loolu moo tax nit ñi teral ko, màggal ko. Loolu moo tax xalifa yim dajeel jamono ci dundam yépp dañ daan yenuy adiya di ko yót. Loolu moo tax xalifa yim dajeel jamono yépp ñu toog xilaafa ak lislaam dañ daan toog di ko déglu muy jàngale ca Makka saa yuñ ajee. Xalifa Mansour def na loolu, xalifa Al-Mahdi def na loolu, xalifa Harun Rashid def na loolu. Ba sax daanañu wax benn léeb, benn wax, benn ikam, daan ko misaale ci Malik di wax ne laa yafti wa laa yufta wa malikun bil madinati, kenn ñi ma wu fee ubbee te Malik nekk ci dëkk bi. Kon diirub dunduk Malik deesu laaj kenn muy ubbee, waaye ku ñuy laaj dangay wax ne demal nga laaj Malik. Loolu moo di imam Malik aku jàngam ak fi mu jànge ak na mu jànge ak fa maqaamam toll ci jàng. Léegi nag ñu dem ci imam Malik ak li mu taalif. Imam Malik bokk na ci ñi njëkk a tàmbali di taalif ci xarnub ñaareel ba ba muy xaaj, maanaam 150 at daal bi ko gàddaay gi amee. Malik bokk na ci njëkk a taalif ay téere te ñu dëkk Madina. Moom ak ku ñu wax Ibnu Jarih mu dëkk Makka, ak ku ñu wax Imaamul Awshaa'i mu dëkk Saam, ak ku ñu wax Imaamu Sawri mu dëkk Kuufa, ak ku ñu wax Hamad Ibnu Salamata mu dëkk Basra, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daal bi xarnub ñaareel di xaaj, ñi njëkk a bind di taalif Malik la ca Madina ak Ibnu Jurayj ca Makka, Ibnu Jarihin ca Makka, ak Imaamul Awsaa'i ca Sham te moo di Siri léegi, ak Imaamu Sawri ca Kuufa, ak Hamad Ibnu Salamata ca Basra. Am na nag ñeneen, waaye ñi ñoo ci gënoon a siiw. Ñaareel ba it ñeneen ñi doon taalif ca jooja jamono seeni taalif egsiwul bañ mën koo jokkalante ba léegi. Ñaareel ba itam mboolem li ñu taalif ca jooja jamono gisuñu ci taalif yoo xam ne rafete na ni taalifi ñooñu, waaye ñooñu ñëpp boo leen dajalee gisuñu ci ku ay taalifam rafete ni taalifi Malik Ibnu Anas. Nga xam ne ay taalifam ay téere la ko defoon, téere bu nekk mu defal ko ay bunt. Imam Malik Ibnu Anas def na 40 at ngir toftale téereem bu am njariñ boobu, nga xam ne ay addis yu bari la woon, waaye daf ko rotal di jël yi ca gën a wér ba mu des 500 addis ak lu topp. 500 addis ak lu topp moo di téere boobu ngeen di wax Muwatta. Te kat Muwatta u Malik 10,000 addis ñoo fa nekkoon, ay ponkalam téere la woon. Kon 10,000 addis ñoo fa nekkoon, waaye imaamu Malik da koy rotal di jël ya gën a wér ba mu des 500 ak lu topp, te 10,000 addis la woon. Loolu boo demee ci Muqaddamatu Tanwirul Xawaalik bu imaam Suyuti daa fa fekk lii ma lay wax. Imam Malik Ibnu Anas ba mu defee 10,000 addis muy Muwatta, mu di ko tànn di belli, di ko tànn di belli ba jël ya ca gën a wér muy 500 rek lu topp. Dafa ñaawoon njort ci boppam ne man daal ragal naa ne lii may def Yàlla taxut, dama yaakaar ne lii njistal mi ngi ci, waaye damay jël sama téere bi sànni ko ci ndox te daa laa ko bindee, su mbind mi farut ma xam ne lu Yàlla nangu la, su faree nag ma dem seeti leneen te xam ne lii bakkan ak njistal mi ngi ci. Waaye ba mu jëlee Muwatta ne ko xëri ci biiram ndox mu tasaaroo ca biir te bind ko daa dara faru ca, ñu génn ko mu mel na meloon, dara mejjut ca, la ne kon lii njistal nekku ci. Waaye noonu la imam Malik nattoo téere bi. Ak a neexoon képp kuy taalif nga nattoo say téere ni imam Malik di def. Moo tax maanaam karaama su tumurankee ku ko def sax ñu bëgg laa teg place Yàlla.
Waaye nag jamonoy saaba yi ak taabiina yi ak taabiina yi, karaama danoon xasarang ba daanaka sax yéemutoon kenn ci jooju jamono. Waaye Malik téereem boobu sànni na ko ci ndox mu bari, toog seetaan ko mu tasaaroo ca ndox ma, ñu foraat ko mu mel na meloon, te daa jafarul, mu door a xam ne lii njistal nekku ci Yàlla tax. Muwatta nag ci boppam Malik toogul toog rek bind ko, waaye daa nekkoon boroom xam-xam buy jàngale. Ñu toog ba yàgg xalifa ba mu tollaloon jooja jamono, ñu di ko wax Abi Jaafar al Mansour, moom moo ko santoon ne ko bindal ab téere. Waaye nag bi Muwatta di laata yegg, Abi Jaafar al Mansour génn na àddina ba am ku ko wuutu, kooko génn àddina ba am ku ko wuutu, kooko génn àddina, Haruna Rashid di door a toog. Léegi nag Haruna Rashid moom daa waxoon ne nañ jël Muwatta teg ko fa Kaaba ak Makka, muy téere bi ñëpp di sukkandikoo. Waaye Malik Ibnu Anas dafa gàntal na ko man dong duma boroom xam-xam, kon doo jël saab téere nga def ko officiel bàyyi yi ci des. Imam Malik am na yeneeni téere yu dul Muwatta, bokk na ci téere boo xam ne daf cee tafsir alquranul karim, bokk na ci téere boo xam ne ci xadar lay jàngale, nga xam ne daf ciy tontu xadar yu ni nga xam ne dañoo bëggoon a layee dogalab Yàlla ba jaare ca naka sadul noona. Am na it beneen téere bu mu tudd kitaabun fil axdiya, nga xam ne atte yi ak fatwa yi mu daan fatwa ak ubbe yi moom la fa def. Taalif na it téere bi ñuy wax kitaabul manasik, nga xam ne aj la ca jàngale. Taalif na it téere bu ñuy wax kitaabul mujalasaat, nga xam ne mooy jotaay yim daan jàngale. Taalif na it téere boo xam ne ca ilmu nujum ak xisaab la ko def, ak ni wëndeelu jamono di mel, ak wàccuwaayu weer yi ak nguney jant bi ak yu demee noonu, muy ilmu nujum. Imam Malik taalif na ci ab téere. Foofu la ñuy yem tey ci Imam Malik. Bu ñu dellu siwaatee ñu wax saabaam yi nga xam ne ñoo jàngee ci moom ñoo di ñañ.